Traiteur. Ah, anniversaire bi neex na, veille bi neex na, veille bi neex na. Waaw, d'accord, t'inquiète pas. Borom bés bi. Astafurlah.
Waa, ci ngeen ne.
Borom day tollala.
Waaw. Kenn du ko xaar, lépp fii la, lépp fii la.
Yaay réew.
Lu wér a nooy. Fu lay ko bàyyi waaye.
Fu lay toj yàlla lay def.
Mais PDG.
Fils.
Mais PDG, loo nar?
Waaw, mais préparation 2 novembre. Incha Allah, ça va chauffer. Anniversaire Omaro le 2 novembre. Day tàng, day métti, day yàgg, day neex. Mais nag Khadim, damay lancer benn appel. Suma gel yi nga xam ne damay génn ak ñoom, nanu fas jom te xam ne noonu yaa ngi socc seeni bañ toog di bëgg. Ku ci mës a anniversaire ci ñoom, ñii may naa leen terrain, ñii ma may leen oto, ñii ma jox leen million, ñii ma jox leen iPhone 11, ñii ma jëndal leen or, ñii ma def enveloppe du ci junni yu bari jox leen. Nanu fas jom nag, sagal ma, xam ne sama noonu yaa ngi toog bëgg ree te waruñu ree. Nan ma sagal ci sama anniversaire bi, wane pastif, wane fulla, wane fayda, wane jom, ñëw indi cadeau, dëggal seen bopp. Ku ko ci def nag, am nga chance décembre nga sëy si. Ku ko ci deful, na nga tàllal ba caaka njaay. Wasalaam.